Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Fidèle ami internet ñu bàyyi xel suñu différentes plateformes, ñu ngi fii Derklé ko ñu ndaxte ku ñu jàkkaarloo nag di Fat Sarr, nekk une grande danseuse. Chaque année ñuy def ndogu partage fii ci nga xam ne moo nekk waa Ndaxte Family, moom tamit aussi mu bokk si ñu koy diriger. Ma sœur Fat Sarr, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa àddina. Maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di leen wax ne am na contentement bu baax ndax chaque année ngeen déplacé wu ñëw, te du lenn lu ñu leen jox wala lu ñu leen koy fayee. Ngeen am seen mbaax ak seen gën ak bëgg ndaxte ak bëgg ñu ñun ñii tamit. Kon man tamit yéen aw ma seen fay, maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén tollenti ko, macha Allah. Ren tamit ngeen defaat, mais ren gis nañ ci innovation bi ci am, macha Allah.
Waa, macha Allah, loolu la ñuy ñaan chaque année. Tey jii année bii passé bu fekkee dañu defoon 100, dañuy bëgg at bi ci topp ñu def 1000, ba ca toppaat ñu def ay 2000. Noonu rek lañ koy bëggee, comme ni ngeen ko gisee ren am na innovation bu baax bu baax sax. Yéen sax booy leen xoolee xam ko. Waaw, lii lañ ci doon ñaan Yàlla nag, di wax ne fii ak ci kanam Yàlla def ci ndam ak réussite totale, incha Allah.
Mu mel ni yéen a ngi atteindre seen objectif.
Waa, ñoo ngi kii, ñoo ngi gas, ñoo ngi gas, ñoo ngi raam, ñoo ngi raam, waaw.
Dafa mel ni Ndaxte Family ñoom ñooy organiser lii, ànd ak Ndaxte ak yow, seen sœur, seen mag di Fat Sarr. Ndax li yomb na?
Waaw, yomb na, yombul laay wax benn côté, parce que su ma nee yomb na ci benn côté, ndaxte dafa am ginnaaw, macha Allah, dafa teel a am ginnaaw ci xale. Ñu mu nekk ay am ay kilifa nag tamit ñu nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Kon dañ naan puus mu dem la, puusul mu dem. Da nga koy teg rek puus ko, ne ko yow bul gestu, ndax saa boo gestoo jàppal ne ñëpp a ngi sa ginnaaw. Yombul bi waaw, ndax tey jii Fatou Sarr dina bëgg nekk ci lii, nekk ci lële, nekk ci lële, nekk ci lële. Bu ko defee après daf may day encombré sama bopp, daf may sonal, ndax damay bëgg lépp baax. Xale yi tamit noonu lañ mel, dañuy bëgg nekk fii, nekk fii, bu ko defee après daf ñuy sonal. Mais sant Yàlla ba départagé nañ lépp, ku ci nekk di nga xam li nga war a def, li nga war a def. Moo tax liggéey bi tey mu teel a pare, macha Allah.
Mu mel ni seen artiste, elle est bien accompagnée, elle est bien entourée, parce que gis nañ ne à chaque fois ndaxte du def benn erreur, wax dëgg fa ne daal gisaguñ ko.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, touche du bois, parce que xam nga liñ naan boo nekkee xale di topp ay mag yoo xamante ne danoo dem gëstu ba pare wuti xam-xam, xam ko, boo bu sa loxo setee di nga mën a bokk ay mat ndab. Te ndaxte day déglu, ndaxte day laajte, ndaxte day dem gëstu. Tey jii bu ko Fatou Sarr ne ko nii ak nii ak nii ak naa, mu jàpp boobu mu ñëw ci yow ne la lii ak lii ak lii, xam-xam bi nga koy doole ak bu ko Fatou Sarr di jox day nekk plus ci moom. Looloo tax tey macha Allah mu mel ni mu mel nii. Te ñaanu Yàlla tamit di ko dégg ci lenn loo xam te lu ñàkk fayda la wala erreur, ndax tey ji duñ ko seetaan. Bu nu toogee gis ne lii muy def nii jëmul ko, dañ koy woo mu ñëw ñu teg ko ci table ronde bi, ñu waxtaanee ko, après mu jàll, mu jeex, mu continuer affaire am daal, waaw.
Fatou Sarr, yow porteuse de voix nga, macha Allah, sa kàddu day dem fu sori ndax nit ñi dañ lay bàyyi xel si sa yar, si sa mën fecc. Mais Sénégal souvent du ñëpp nag, ñenn ci doomu aadama yi dañuy topp nit ba mu sës. Suñu sœur Fatel, ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, mu nekk koo xam ne am na tur ci dëkk bi, ndax buñ ne Fatel dinañ ne Ngaaka. Ñu bëri di ko def ay acharnement envers elle, am doom wala amul doom. Naka nga gisee loolu? Ndax wax dëgg fa neex Yàlla, réew mi daal métti na.
Waaw, réew mi moom daa métti moom vraiment, parce que Fatel sama xarit la, jëkkëram sama xarit la, sama xarit, waaw, macha Allah. Et que tey jii loolu li génn nii, man dama ciy gis sama bopp en tant que jigéen. Parce que tey jii comme li nit ñi wax rek, ki la naan massa tey, subaa moo lay saaga, te ki lay saaga tayaat bu subaa moo lay wax massa. Alors ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te ñun ñëpp der bu ñuul lañ yor. Tey jii bu ma la xasee, sama bopp laa xas, du dëgg? Kon nan ko rafetal rek te xam ne àdduna amul solo. Am na yéen yoo xam te ne xaw jul suñu diggante, waaye nit ku ci nekk ak ni nga mel. Tey jii nit ki mënoo koo wax lu mu dégg, moom li muy gis rek lay def. Kon waslu àq rek lan am tey wax ne Nan bàyyi wax bu ñaaw, ndax wax bu ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la soqee ko. Alors nan rafetal lépp te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk, ndax Sénégal lañ dëkk, ñun ñëpp génnuñu xeet, ñun ñoo fi nekk, ñun en personne. Kon alors na rafet, nan ko rafetal rek vraiment.
Bi nga gisee sortie Fatel bi, nan la la def en tant que jigéen?
Waaw, dafa ma touché, dafa ma touché parce que xaar ma ko woon fii au fait. Man xaar ma woon lii quoi, parce que man maa ngi foogoon man affiche bi mu génnee kii yooyu, waaw, sama xol kontaan. Après bi ma xëyaatee gisaat lii, sama xol dafa metti.
Cri de cœur bi mu génnee.
Waaw, sama xol dafa metti parce que sama bopp laa doon gis man. Dama naan lii bu nekkoon man tamit nii lay demee. Kon nga la waay, li ma waxoon rek, nga la waay, nan rafetal yëf yi. Gis nga sëy, Yàllaa ko daganal sa aras, doom Yàllaa koy maye, du force la. Neexul si xol nag, dafa daa Fatel nit ku am xolu muñ la, ndax tey ji su nekkoon nit keneen dina jéem a def leneen ci viwam, waaye boobu ba léegi ñu ngi koy wax, déggoo leen Fatel génne, déggoo leen mu wax, déggoo leen mu ŋaan, dawul, puusul, tayul, tey la gën a mën a toog. Kon nga la waaye nan bàyyi nit ñi ñu toog sëy ci jàmm, nekk en famille, te ñun rek ñoo koy def. Waaw, na rafet nag vraiment.
En tant que artiste yu mel nii, est-ce que mosulaa dal ñu lay attaqué naan la waaye Fatou Sarr doo dem sëy, comme Sénégal dañuy topp nit ba mu sës?
Man moom nee naa man ku ma topp ba ma sës tey nga am problème, ndax man maa gën a weex mu woowu xeer. Man moom man wéru ma, damaa dof, tënkam lu kat laa. Gis nga xolal, soo ma doon saaga fii ba suba, waaw, jërëjëf laa lay wax. Nga xas ma fii ba suba, jërëjëf la, parce que li ma wax tey ci ndaxte rek loolu Yàlla damaa dimbali ci loolu. Mooy man dama am ginnaaw tamit. Bu ma demee tey jii ba lay tontu yow mi, bu ma xalaatee liñ ma wax dem ci sama ginnaaw, dama naa la merci, ndax dama am conseil, dama am ñu may waxal, daa am ñu may jëfloo ak ñu may waxloo. Bu ma waree wax ñu ne ma waxal lii, bu ma waree def ñu ne ma defal lii. Kon man yii du ma ko bàyyi xel, xam man ci town bi laa dëkk, aar bi yàgg naa fi. Kon man yii jaaxaluma. Man luñ ma mënti wax dama naan leen jërëjëf. Man awma problème boobu, maanaam man sama xol bi dama koo teel a garaate dugal ci sénégalais yi pour lu metti ma gérer, lu neex ma gérer. Man awma ci problème yooyu.
Mais yaa ngi gis TikTok lu baax la woon pour divertir la, pour jaay, pour def li nga xam ne mooy sa business, mais léegi vie jàmbur la ñuy jël di ko exposé, du ñëpp nag, à travers les réseaux sociaux. Loolu tamit est-ce que jotul ñu waxtaanee ko?
Ah, fu mu ne nii kay moom yëf yi ñaaw na ba pare.
Ay vraiment.
Fu mu ne nii moom ñaaw na ba pare, moom kenn mënatul rafetal TikTok. Waaw, xanaa comme li may wax ne tey ji bu fekkee ci fecc laa nekk ba mu neex ma, ma topp influenceurs yi nga xamante ne yu bon la ñuy def ci TikTok bi. Kon dama naan foofu moo ëpp buzz te ma faa dem. Déedéet, focus naa ci benn yëf ba pare, dama ciy gën a focus, dama ciy gën a focus ci li ma nekk. Bu ma leereen du dem, damay tëj sama page, ma nekk ci beneen temps, mais pas fii moo dox rek te lii dox du lu baax, lu bon la, ñëpp dem ci. Bu dee lu baax nag kenn du ci dem, mais bu dee lu bon la nag ñëpp dem ci.
Sénégal moo bëgg lu bon ñenn ñi.
Non, man doo comprendre en fait. Nan ko rafetal nam meloon, nan ko andiwaat, waaye gaw mën ne loolu mën na nekkaat.
Waaye dañuy yàq réew mi, nekkuñ ci réew mi.
Gaw mën ne loolu mën na nekkaat. Alors ñun ñii nga xamante ne ñooy ay sénégalais ak porteur de voix, ñun ñii fi nekk, mu leen ñu carrément ñun suñu ay page lii lañ ciy def, ngalawaay ñun nañ ci continuer, ndax buñ ci continuer rek peut-être amaana loolu mën na changer, d'après ci sama gis-gis ma.
Incha Allah. Lan ngay waajal projet yi? Parce que maa ngi yow ñu ngi gis, maa ngi lay gis, yaa ngi liggéey lu am solo.
Danga may yow teg nga ma bët, danga may catu, bàyyi ma ma nekk ci sama jàmm. Alors di leen wax ne yal na Yàlla dooli jàmm ak sutura, ndaxte fiñ koy xaar Yàlla bu ko fa kenn gis mu fël feneen.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ndaxte ci li mu nekk ngeen ñaanal ko Yàlla defal ko succès bu ko jikk ci li mu nekk, mu sut ci ay maasam ci bàkki Serigne Saliou, ndax bu dee mën mën na ko, bu dee yar yar na, am na teggin, respecté na doomu aadama. Alors ñun moom mooy suñu principal yëf moom. Xam moom bu jàllee rek après ñun ñi ci des dinañ mën a jàll. Léegi nag Fatou Sarr nag moom xaar leen rek, comme ni ma ko waxee, man sama yëf ànd ak wax, man da ngay jékki-jékki rek gis ma fël. Waaw, baa leen fi ma bokkatu ne ma bokkatu fi rek, Yàlla baax na, kontaan naa, jaa ngeen jëf ayca.